Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Défendre Alassane Ndoye, waaye lu nga wax noonu man de gëwuma ko personnellement, man gëwuma ko. Yor na alalam, yor ay toolam, ngeen ñëw Ndakaaru fii di añe gerte caaf te xaaruñ jox ko benn dërëm. Waaw, mag doo liggéey, yaa naa dee. Lu nga wax ni kenn du ko gëm. Lan lay kon, lan lay def garage? Kon moom lan lay def garage bu fekkee ku saase doo ko jox dara? Moom daf fay nekk di yéey gerte caaf ak këp sori. Kon moom lan la ko alalam bu jëriñ? Toolam ya lu tax mu bàyyi ko fa ñëw toog fii? Xoolal, safoor nga, man mii safoor laa, xam nañ garage yi nu muy demee. Garage xaalis kese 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 la, xaalis kese la, xaalis kese la, rawatina chef de garage. Yow kii lam la may wàccaale ci garage bi, sa oto boobu nga yor yow da ko mën a am ba pare mu yor ay oto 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 en même temps. La ko tax a toog ci garage ba du seere garage kese, du seere syndicat kese, dafay nekk transporteur, yor ay oto yu dul jeex. Et puis mu mel ni tey man ma bëgg a dugg ci wàllu transport, nekk étranger yooyu, mën naa koo dénk sama oto. Ay oto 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 la seere. Nga bëgg ñu gëm loo naan intérêt boppam taxul ko jóg. Intérêt, seen intérêt bopp rek leen tax a jóg. Seen oto yi na valable, nañ am kayit valable, ñoom nañ am kayit valable, ñu tegu ci règle yi, di contrôler seeni pono, oto yi normal. Gendarme yi lu ñuy bëri bëri ci yoon yi du ñu lekk seen xaalis jamais. Nañ wàññi montage yi mooy lan? Nañ wàññi montage yi mooy lan? Nañ tegu ci règle rek. Buñ tegu ci règle, benn gendarme ñemewul leen di defloo naka su dul noonu. Lii mooy dëgg, waxuñ dara lu am fayda. Nañ wàññi montage yi mooy lan? Montage yi ñaata at montage yaa ngi fi nekk? Ñaan nañ wàññi montage yi. Defoon nañ ko fi Macky Sall, santaas ko ba wàññi woon montage yi ci fee mandat Macky Sall, ñu ne wàññi nañ montage yi. Léegi alors ñu bëgg ñëwaat naan wàññi montage yi. Opposition yi ne seen gannaaw, opposition milliardaire ne seen gannaaw, di leen fay journée yu dàq seen transport, ñi koy encaissé. Yéen chauffeur yi ñu leen di utiliser, amu leen lu dul weer, ñu leen di gaareloo, ngeen di uti seen xaalis bopp di ko lekk. Amul ci benn syndicat buy arrêté chauffeur yi di leen dundal suba ngoon. Te chauffeur bu ci liggéeyut, bu weer dee sa patron dagg la ko. Ñoom ñu leen gaareloo noonu, bu weer dee ñu dagg leen ko. Ngeen di ñàkk fayda nekk ci mbedd mi di leen xeexal ak a def yëf. Ah, du ngeen dégg mukk chauffeur bu ci am problème ak alkaati bi, syndicat bi taxaw. Ah, mais benn oto bu amee problème rek ñu ne syndicat bi, syndicat bi, syndicat bi. Opposition milliardaires yi di fi dugg yàgg loolu, yàgg na am, di leen corrompre, ngeen di jël di defee ni nanga nanga. Léegi bu ko defee yéen ñu nga xam ne yéen laalu leen dara, yéen ay gàddu xeex bi di kër di kër di mooy lu patron de presse yi doon def, di chroniqueur yeeg journaliste yi di leen xeexal di kërti kërti kërti. Tey ñu ngi ne jàpp chroniqueur yi, ban patron de presse nga ci dégg mu jege fa wala mu def ca benn réaction? Nañ la fes ñoom wuuf seeni milliards, am leen fayda seen bopp. Ñii seen bopp lañ fi nekkal, seen bopp kese lañ fi nekkal. Man de bu ma doon état bi, du ma mos a dellu gannaaw, du ma mos a dellu gannaaw. Montage yi dañ fay nekk tey, nekk fi suba. Chauffeur yi dawuñ daw yi, dawuñ ci lu yenu maanaam. Ku ci sarse na ma dem léegi dikk, njëkkante bi mel ni tulleeg male. Bu montage yi bëriwul fu ngeen jëm yéen? Montage yi bëriwul fu ngeen jëmee nit ñi? Montage yi bëri yi teew chaque jour yéen a ngi daane oto yi, chaque jour yéen a ngi daane oto yi. Montage yi duñu jegeante jegeante jegeante, da ngeen daw 160, 180 ndég njëkkant. Diggante montage ba montage ngeen fi këpp oto, këpp oto, këpp oto, chaque jour këpp oto, këpp oto. Ñu war a yokk montage, ngeen ne nañ wàññi montage. Pour lan montage? Xam nga pour lan la? Yow oto bi nekkal en règle, di daw 100 à l'heure, bu la neexee ngay daw 120, fu la télé bi mën na wax la dala mën ngaa daw fii 120, dawal 120. Fu mu la waxee mën nga daw 160, dawal 160. Mais soo yeggee ci montage da lay arrêté, nga teggi sa tànk, mu frein, nga freiné, mu contrôler, laaj la say papier nga mat, mu xool sa chargement, xool sa pono, ndax yaa ngi nekk en sécurité, ndax client yi ñu ngi nekk en sécurité. Aywa, ana waa bàyyi la nga dem. Diggante boobu nekkaat nga en l'aise, nga jogaat. Yenn chauffeur yi sax mën nga cee wàcc fu daale ndigg ak yooyu. Boo gisee yenn saa yi gendarme yi di nekkee à gauche, nga war a wàcc pour dem ci ñoom ak yooyu, Naawal sa gëmmentu wala extra yooyu moo ci moom lañ ci jublu, dégg nga. Mais nekk ci tali bi nu leen neex, bëgg a santas état bi naan nañ wàññi montage pour lan? Montage yi dañ leen, gendarme yi dañ leen jël embauché leen pour ñu contrôler tali bi. Tali bi defuñ ko fi rek pour oto bi nu ko neex def. Un an, 5 ans ngeen yàq tali bi ci ngelaw, di rey nit ñi comme ay ginaar. Nu ngeen di reyee nit ñi sax, ginaar yi deewuñ. Ñi war a yokk montage bi ngeen bëgg santage état bi ne billahi bu ma doon état bi du ma ci mos a jóg. Grève leen 12 mois ba xam kan mooy tooyle. Da ngeen di fonto nit ñi. Seen 72 heures yi moo gàtt, def leen ko un mois, def leen ko un mois. 72 heures yi muy wax moo gàtt. Lan mooy tax ñu bëgg ministre bi recevoir leen? Ah, corrompre. Donc ministre bi tey bu doon recevoir délégation 5 5 10 10 la ñuy def, dem lañ fay jëlee, yéen du ngeen ko fekkee, du ngeen ko kii. Kenn ku ne waxaal sa intérêt, kenn ku ne fexe sama doom ni sama kër ni sama nangam ni lañ leen fay dik ak lañ leen fay jox, yéen du ngeen ko fekkee, du ngeen ko yëg. Ngeen ñàkk fayda, yéen di leen topp, di leen defal lañ la ñu bëgg. Ah, te terewul ñoom lañ doon am garage ba tey ñu ngi koy am, chaque jour ñu ngi koy am lu ko ëpp. Fa ñuy waxtaanee opposition milliardaire, du ngeen ko yëg, du ngeen ko fekkee. Grève bi mos a am nii, milliardaire ne seen ginnaaw. À chaque fois bu passé nga soog a comprendre lan moo xew. État bi bu mu reculer, man bu reculer rek ma dootuma gëm état bi. Bu ñu reculer ci transport bi, dootuma gëm état bi. Nañ toog, nit ñi ku tukkoon na nga toog am jàmm, ku kiw nga jël particulier. Waaw, chauffeur si ñiy jaay xamante ci àll bi, ñu ngi leen di jàpp di leen tëj, di leen jàpp di leen tëj. Ñaar réew rek. Da ngeen di politique. Syndicat yi dañuy politique. Syndicat boo gis politicien la. Instant bi Sénégal amul benn syndicat bu newu politicien. Yaa wax ne nekk na député ñaari yoon ren, député yi passé bëggoon naa dégg nekk député, mujjul nekk député. Kooku ngandu maami politicien la, kooku ngandu maami politicien la. Yow nga ne Pastef loo nga woon, waaye wote loo ko woon. Gis nga lam nekkoon noonu ba tey ca la nekk, ba tey ca la nekk. Yow nag xëj na dala teg ci yoon, mais audio bii ma dugalal nii, yow yaay wax ne Alassane Ndoye dafa yor ay toolam, yor këram, tëj ko, nekk Ndakaaru di yee gerte caaf. Yaa ko wax fii, yow yaa ko wax de. Yaa ne daa yor ay toolam, bàyyi ko fa, nekk Ndakaaru gële di añoo ndoor, di añoo ndoor ak nit ñi gerte caaf. Yaa ko wax. Nga del naan mu ngi ca toolam ya, mu nga jandeer toog ca toolam yi di liggéey. Alassane Ndoye ngandu politicien la, ngandu politicien la. Bu amoon la mu bëgg tey mu ngi assemblée gële. Bu amoon la mu bëgg mu ngi assemblée. Bëgg-bëggam boobu moo sottiwul. Parce que pourquoi? Àndoon ak Pastef, loolu lay xeex ba tey. Alassane Ndoye opposition la. Léegi nag opposition milliardaire yooyu mu àndoon ñoo leen di financé ñoom. Yéen a ngi jiñ góoru xuma ne dañ koo ger, noonu lañ leen mën a juñe ne dañ leen ger. Alassane Ndoye buñ geree góor xuma, ger nañ ko ñaari yoon. Déedéet, waxuñ ci jur gi de, waxuñ ci jur gi, ci oto yi la ñuy wax. Sécurité bi ci kaw tali bi pour oto yi la, ci oto yi la ñuy wax. Sécurité oto yi, chauffeur yi kese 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 la. État bi moo ci xaw a yolomal rek, mais dañ leen war a defal brigade. Garage bu nekk dafa war a am brigade de gendarmerie boo xam ne lépp lay contrôler balaa oto bi di génn. Yow nga daan ay dagg juute juute, yow lu tax nga calculer juute bi, calculer la yow juute garage bi, seen juute garage bi lu tax calculer la ko? Seen juute garage yi gën a compliqué fépp. Boo maris moto scooter sooy dugg 100 la, loo fa yor lu mu tut tut booy dugg di nga joxe 100. Boo maris moto lu mu ndaw ndaw boo duggee boo maris da nga joxe 100, donte da ngay dugg rek génn. Léegi jëlal benn yóbbante mbuus sax, amoon foo gaare ci buntu bi, dugg ak sa moto bi 100 la. Yooyu gën a ëpp lekk fépp. Oto bu nekk dafay fay. Léegi lu tax bu événement amee ngeen di bëgg a yokk paase? Oto bi bu chargé fayee ko paas 10 000, mandat 10 000 lay joxe. Bu fayee ko 15 000, mandat 15 000 lay joxe. Loola tax oto bi bu taxawee rek këp sori imposé la yokk paase bi.
Yéen lu ngeen def moo gën a yées fukk ju ne. Yéen maanaam jub jubal jubante bi ci yéen la war a gën a dal. El Malick Ndiaye rek a baaxoon ci yéen. Nañu génne biis dem dikk yi, yokk état bi na yokk biis dem dikk yi, ngeen arrêté seen oto yi. Transporteur privé dootu sax am, parce que da ngeen di fonto nit ñi. État bi na génn moyen jëndi biis teg ko ci régions yi par région. Syndicat yi nekk fi yëpp nañ taxawal seen oto yi, wala ñu teg leen taxi yu gis, parce que da ngeen di font ni rey nit ñi rek ngeen fi nekkee. Yéen nit ki balaa muy yéeg oto bi sax rey ngeen ko, parce que bu ñëwee garage rek, maanaam bu ñëwee garage pour war a tukki rek, maanaam moralam yëpp day dee. Dañ lay ñàkki kersa, ñàkki leen teggin, agressé sa xaalis par force ci loo bëgg ak loo bëggut. Dañ la koy defloo ci garage bi, tànc la ni ay xar, nombre bi respecté wuñ ko. Ngeen bëgg ne bu ngeen génnee gendarme yi duñ lekk seen xaalis, bañ a lekk seen xaalis, parce que dañ leen war a jàpp tëj. Jàpp nit ñi di leen rey comme ay ginaar ci tali bi. Yéen baax na, dañ grève leen 6 mois. Kulona yi la de, ñii ñëpp système bi la. Gis nga kii mi asando mi, système bu mag bi la, ci ngan maami système bi ci la bokk. Kii nii ci ngan maami système bi la bokk. C'est-à-dire Gora Khouma dafa nekkoon, dafa faroon ak Pastef, Yàlla dogal Pastef gagné. Léegi nag ñoom xeex bu ñu amoon noonu, différence boobu moom lañ am ba tey, moom lañ am ba tey. Gora Khouma su ko ministre bi wooyee da koy woyu ji. Moom bu fekkoon lu normal la nekk, bu leen ministre bi wooyee dafa waroon a woyu ji. Lan la doon bañ a woyu ji ministre bi? Léegi après nga bëgg naan dañuy woyu ministre bi. Lu tax nga bëgg yow doo ànd ak nit ñi boo woyu ji ministre bi? Ndax da ngay côtoyer say nit ñoo xam ne ñoom nga bëgg àndal, ñiy chantage, ñii doxuñ ci ay chantage de. Gaar rek oto yi 6 mois, balaa 6 mois état bi wut solution, nit ñi ku bëgg a dem da nga dem dikk. Yéen da ngeen am xaalis rek, gaar leen seen oto rek. Avec système boobu nekkul fi de, chantage yooyu daf fiy jeex. Fonto nit ñi bëgg a ñëw fii di défendre ñu ñàkk fayda, ñi fay lekkati ger yi. Dafa am loo xam ne bu ñu la ko bëggee teg rek, na nga ko assumé, parce que moo lay wutal solution, mooy tax nga mën a wut solution. Lii état bi da cee maar chaque instant ñi profité ay chantage, ay chantage yi, ñii lii lañ bëgg di dundee. Fan la jëlee alalam ji? Fan la jëlee ay toolam yi? Yow boo dofee nit ñu dofuñu. Syndicat, président syndicat la, ñooñu ëpp xaalis fukki junne yoon. Élection président syndicat bu bis bu jotee, reyante sax dañ ko def, reyante sax dañ ko def. Bu ci dara nekk doon dañ leen jaral loolu. Xaay bu weex tal la ci nekk, lam la muy am, yéen chauffeur yi kenn mënu ko am, amul benn chauffeur bu ko am. Et puis yor ay otoom teg ci. Fan la jëlee alal ji? Ñaata at mu ngi syndicat ba màggat ci xobi daas ne du ba ah seen place yi dañ koy mystique mystique, kenn du ko jël ci ñoom. Bëgg profité état bu ñëw toog ñu chantage la, ministre bu ñëw mënuñu lekk ci yow xaalis, daañ ñu tegal la, tëggal la pot nga jóge fi pour lan? Te seen oto yi ay rey nit rek la fi nekkee, nga ne kenn du wax ak ñoom. État bi dana am solution de, taxaw leen 6 mois ngeen xool. Da ngeen da dol, da ngeen bëgg a def transport mu tële.